Président de la République, président du Colobane, Colobane, Sandaga, rue Jean Zéro, rue Félix Faure, Victor Hugo, rue présidence de la République, yaa palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama dëpp la xam naa yàgg. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat. Nu xaar ba xam kii woote bëgg jot président de la République, ko kan la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Ndeysaan, bu ma ko jotee ba félicité ko de, ba ni ko kontaan naa ci li la fal di danaa kontaan.
Ma ni allo, salaamaaleykum.
Dafa sonn de, dafa sonn ndeysaan, oh.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo, mani maa ngi lay dégg, mani.
Allo.
Mani maa ngi lay dégg bu baax, dama ni.
Nga ni yaa ngi may.
Maa ngi lay dégg.
Ah.
Maa ngi lay dégg bu baax, Papa Loum, dama ni.
Yaa ngi may dégg.
Voilà, lu waral sa woote ci biir palais bi?
Ndeysaan, di félicité bu baax a baax a baax a baax Yaxya Jóob Yékini.
Mu ne?
Ci ndeysaan, ndekete mooy président Burkina Faso. Loolu nag sunu ndam la ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, ndax Yaxya Jóob, wax dëgg Yàlla, def na ci Sénégal loo xam ni wax dëgg Yàlla buñ ko defee président ci Burkina Faso, loolu moom àdduna sépp ñoo ci war a kontaan, ndeysaan.
Loolu koy kii président Burkina, mani.
Ndeysaan, loolu de ba ma ko dégg sax goo ma ko, ñu ni ma Yaxya Jóob Yékini Burkina Faso moom lañ jox bopp réew ma, ma ne naa loolu di wax dëgg Yàlla Sénégal gépp ci war a bàkku. Salaamaaleykum.
Mani Papa Loum.
Ah.
Dama ni yow fan nga dégg ñu ne Yaxya Diop président Burkina Faso, foo ko dégg?
Nga ni Yaxya Diop?
Dama ni foo dégg nu ne mooy président Burkina Faso?
Ah, man kay loolu xalaat naa ko, ndax nee naa man Yaxya Diop moment bi muy bëree di mbapat loolu waru fee jàng, ñu ne ma ndekete booba jàng na ba yori dig boromam toog ci. Ndeysaan, moo tax nag lii moom ku yeba rek sant Yàlla, ndekete li waay ti def sax boole cim njàng. Dégg naa ndekete yoolu muy mbappat lépp di bëre baasul di bëre sowal, ndekete boobu lépp mi ngi jàng. Ndeysaan, Yaxya Diop ba tey mu nekk président. Kii de ku ñu ko woon bu ngeen mbapat di nga mës a nekk président te du ko gëm, ndeysaan. Moo tax bëri nañ góorgóorlu.
Waxi ko daanu ci sareet rek ngay wax, dama ni.
Man nag damaa bëggoon mu jël Tyson def ko premier ministre, jël Balla Gaye def ko ministre des affaires caxabal, jël Modou Lo def ko ministre des affaires ndengeñ ak hypercule. Kon ndaw gouvernement bu soxor.
Déggal déggal rek do Papa Loum.
Loolu dana am solo de.
Papa Loum.
Ah.
Dama ni.
Waaw.
Man li ma metti mooy da nga def defaaleel ma sa kàddu gu mujj lan la?
Nga ni da ngaa bëgg a doon ministre ci gouvernement bi.
Déggoo li ma, dama ni.
Waaw.
Sa kàddu gu mujj lan la, sa kàddu gu mujj?
Sama kàddu gu
Gu mujj.
Gu mujj.
Waaw.
Waaw, mooy naam yërmande ca waa Burkina.
Na lan?
Te wax dëgg Yàlla ne redressé dëkk bi, moto yi nga xam ne ñoo ne ca Burkina, mu fexe ba génne moto yi indi oto, ndax nag réew day avancé, te Burkina wax dëgg Yàlla oto, ay oto yi kese ngay, ay moto yi kese ñoo fa nekk di daw. Bu ko defee tali yi nga xam ne ñoo nekk ci Burkina te toj, mu defar ko, taal lamp yi ca Burkina, néegu banee fa nekk yëpp mu dindi ko, ñi siddéem seeg solom seeg ndiir jeeg kokoran jeeg lépp mu bàyyi ñu mu jëlaañoo, ndax réew booy soog a dugg ci réew doon président ba da ngay redressé réew ma. Waaw, Yàlla dimbali na ko, Yàlla na gouverner ak jàmm, Yàlla na jàmm, wallaay wallaay.
Ma ni wuy ba. Ah, Papa Loum.
Yéene nañ ko de.
Papa Loum.
Yéene nañ ko de, wax dëgg Yàlla.
Mani.
Ku baax de Yaxya Jóob Yékini, ndeysaan. Allo, waaw.
Mani yaa ngi may dégg, dama ni.
Ah.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement.
Ah, da ngaa bëgg a dem Burkina yooyu ah Dana neex de, Yaxya Jóob de dana neex lool, ndeysaan.
Coupé naa la.